فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير. سيد خالق الورى لسالمين في رمضان برداه القائمين.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa daara Sëriñ Massamba Xuma, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Fas yéene dikk ak yéen nag seen waxtaan wi ñu leen baaxoo defal altine bu jot, ginnaaw bu 12 jotee mbaa mu tegal, mu aju nag ci tarbiyatul islaam. Suñu waxtaanu tey, ci kàttanu Yàlla, ñu ngi ko jëmale ci wàllu jaayante bi nga xam ne jullit bi daf ko war a jaayante digganteem ak boroomam subhanahu wa taala. Damay faral di wax ni ñun ñëpp ay jaaykat lañu, njaay yi rek ñoo wuute. Ndax koor gi nga xam ne ñu ngi koy def te di ko def ngir jëmi suñu boroom, amul kenn ku naa jaay ma sa koor gi mbaa may ma sa koor gi. Amul kenn ku julli it ba noppi am ku ni jaay mooy julli gi. Bu dee azaka noonu, bu dee aj Màkka noonu, bu dee tudd gi ngay tudd Yàlla, lépp rek marchandise la moo xam ne kenn képp moo ko ittewoo, di suñu boroom subhanahu wa taala. Moo tax suñu boroom ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, képp ku dikk jaayanteeg yow rek, Yàlla la jaayanteel. Marchandise nag, su fekkee danga koy jaay te ka nga koy jaay yeewu lool te la mu bëggit di lu baax lool, fasal yéene ba yow mi nga xam ne yaay jaaykat bi, la ngay jaay bu mu am nduxum, bu mu am lu muy làq, bu ca boole it nag lu ca bokkut. Su ko defee tey ku ci aman xar moo xam ni yaakaar ne danga ko bëgg a jaay bu tabaski gi dikkee ba lay dikk, danga koy waajal lépp loo jàpp ni soo ko joxee dana suur, dana rafet, danga ko koy jox. Rawatina nag ki nga xamee ni dafa yëkkati xont bi ak ndox mi ni la yow li ma la sant moo di nay naan ba màndi di lekk repas, nay lekk ba suur di lekk ngooñ ak yu demee ni ki noonu. Waaye nag su rafetee man dama koy jënd te dama lay fay. Loolu kuñ ko wax sam xar su yooyee mel na ni yaafus nga. Waaye sam xarit nag, wax dëgg Yàlla, su baaxee manees na laa sant, waaye it manees naa sant ka nga xamee ni moo lay jox dund ba te bëgg ko jënd ci yow. Loola mooy lan? Borom bi tabaaraka wa taala daf noo jaamuloo Yàlla, ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduuni, binduma nit ak jinne lu may ñu jaamu ma. Ci jaamu googu kenn ku ne xam na ni wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin. Amul kenn koo xam ne ci biir jaamu googu nga xam ne yaa ngi koy jaayante ak sa boroom, yaa ngi ciy def lenn lu may du suñu boroom tabaaraka wa taala moo la kattanal, moo lay dundal ba nga mën koo jaamu, mën a julli, mën a woor, mën a def lépp. Ba noppi nag ni su julli gi nag baaxee dinaa ko nangu, su koor gi baaxee dinaa ko nangu, waaye li ma leen sant mooy wa maa umiru illaa li ya'budullaha muxlisiina lahu diin. Santuma leen lu may rek ngeen jaamu ma, te jaamu gi ci boppam ngeen sellal ko. Su ko defee marchandise moom mu daf koy jënd, su ko jëndee nag lam leen di faye moo di aljana. Moo tax mu ni fastabshiroo bi bay'ikum allasi baaya'tum bihi wa dhalika wal fawzul azim. Na ngeen bég ci njaayante mi nga xam ne di ngeen ko jaayante ak seen borom. Bu ngeen ci bégee ca def ko na nga xamee ni noonu la ko bëgg, ngeen jaay ko ko noonu, marchandise mi set wicc. Nee na loolu kat moo di ak texe goo xam ne ku màgg la, ndax moom képp moo ko mën a fay, Moom képp itam moo ko mën a jënd. Waaye marchandise moomu nag nga xam ni am na benn noon boo xam ne waxtu wu jot mi ngi taxaw ngir yàqal la marchandise moomu ba kii aji jënd ji du ko jënd. Kooku muy am noon buñ nu booleel ngir nattuñu. Noon boobu nag moo di seytaane, yal na ci Yàlla musal. Moo tax suñ boroom ni xaatilu awliyaa cheytaan inna kayda cheytaana kaana daifa. Na ngeen xeex ak seytaane ak kuréelam, ndax kuréelu seytaane lu néew doole la. Al mihrab, li tax ñu tudd ko mihrab mooy xeexukaay bi. Saa boo taxawee ci mihrab bi ngir jaamu suñu boroom, ngir sellal marchandise moomu te moo di wéetal Yàlla, saytaane ni doo ko fi defee, ndax man li nga xam ne moom laa ittewoo moo di yàqal la, xañ la sa diggante ak sa boroom, ba moom buy dem sawara, yow mii mu yàqal nga ànd ak moom. Suñu boroom nag xam ni am noonu la, inna cheytaana aduwwun lakum fattaxidu aduwwa, seytaane seen noon la, ni ngeen ko jàppee ci boppam muy seen noon. Su ngeen xeexee moom ak i kuréelam muy bànneexa bakkaat ak àdduna, kuréel yu néew doole lañu, ndegam nit ki ci boppam sukkandiku nag ci borom subhaanahu wa taala. Su ko defee nag, jamono boo xam ne taxaw nga ci mihrab bi rek, saytaane day dal di dikk, bëgg booy julli mu dem loola Ndar mbaa Ndakaaru mbaa soxna sa mbaa xela ya mbaa marché ba mbaa noon ba mbaa lenn lu ci nekk, pour bëgg laa xañ yoolu julli gi ak jaayante gi nga jaayante sa borom, mu bëgg marchandise moomu ci boppam yàqu. Te itte woowul kenn lul ki nga xam ne dafa jóg jaayante ak suñu borom ba noppi di ko jaamu. Moom la Sëñ Tuubaa di wax ni laysa lahu shughulun siwal muhaaraba li kulli aabidin bila mujanaba. Nee na amul benn itte moom seytaane ci kaw suuf lu may xeex ak ki nga xam dafa jóg itte woo jaamu suñu borom subhaanahu wa taala. Te nee na fa ay suma sayartuhu saria qaama ilayka bil ada saria. Jamono boo xam ne danga koo daaneel ba nërmeel ko, boo jógee bëgg a bàkku muy la déedéet, ne mu yëkkatiwaat ay loxoom ni la doo fi bàkku, aja maag yow. Waaw, nga ne ko kañ nga may bàyyi, mu ne li fekk sa ruu di tàqale ko ak sa jëmm ci boppam du ma la bàyyi. Moo tax Sëñ Tuubaa ni wala tamunoo maka ila cheytaani xabla firaaqiru la dal abdaani, bu leen wóolu mukk pexe seytaani li fekk seen ruu tàqalikoogul ak seen jëmm. Kon jaamu naa Yàlla ak mokkal naa Alxuraan ak bind naa nangami kaamil ak sëriñ bi gërëm na ma ak yooyu yëpp, saytaane ci boppam da ciy jaar ngir yàqal la ak wond sa bopp ak wond sa jëf. Moo tax gaa yi nga xam ne ñoom egg nañ ci Yàlla, seen jëf lu bari bari ci boppam luñ ko gis. Waaw, yaraw na anfusahum doonal wara abadan wa annahum lam yalixu bil maqaamaati aw bil karamaati. Nee na ñoom ñoo gën a xeeb seen bopp, jàpp nañu bindeef yi ci boppam ñoo ci gën a yées, ñoo ci gën a dellu ginnaaw. Lu tax? Màgg gi nga xam ne suñu borom màgg na ko ci seen xol, ak lompañ gi nga xam ne gis nañ ko seen lompañ, ak noon bu rëy bi nga xam ni dañ koo boole ak ñoom, te waxtu wu jot mi ngi leen di kar ngir bañ ñu egg ci suñu borom subhaanahu wa taala, muy seytaane ci nu néew doole lool fi kanam noowun bi ak kanam borom bi subhaanahu wa taala. Loolu tax na ñuy xeeb seen bopp di xeeb seen jëpp, waaye nag waxtu wu jot ñu ngi dow dellu ci seen borom naa ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu, ci yow képp la ñuy dimbandikoo, yow itam la ñuy jaamu, waaye nag ihdina siraatal mustaqim, noonu gindi teg nu ca yoon wa nga xam ne moo di siraatal mustaqim. Yoon woo boo ci jaaree dégg ci boppam du la jam, saytaane ci boppam du man ci yow dara. Noonu boobu nag ngir xeex ko suñu borom tabaaraka wa taala boole ñu ak ay ngànnaay yoo xam ni daf koy dàq. Bokk na ca zikrullahi, tudd Yàlla ak fàttaliku ko. Julli mi nga xam ni lu aw yaram di def ci jaamu Yàlla juddee ci gën a màgg, nga xam ni ba bi nga ko tàmbalee ba bi nga koy bàyyi sa làmmiñ wii du tàqalikoo ak tudd Yàlla. Ndax bala ngay julli di nga liqaam, bo liqaam gi mooy wane ni lii rek mooy dëgg. Ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salaati, hayya ala falah, ñëw leen ci lu baax li, ñëw leen ci texe gi, ñëw leen ci mucc gi. Su ko defee seytaane su dikkee ba nar laa yàqal day daw, waaye soo liqaamee ba noppi day dal di ki jubluwaat. Suñu borom ni la kàbbaral muy farata, nga ni allahu akbar. Boo ni allahu akbar moom doye dina day daal di dellu ginnaaw. Waaye foo tàmbali nag di jàng mu dikk ànd ak yow nag, dégg nga, di la xalaat loo yoo xam ne saa borom gërëmul, mbaa mu fàtte loola léeg-léeg ñaata ràkka nga julli, mbaa boog Su fekkee yaa ngi tari doo teewlu, nga xam ne jëmm ji day taxaw waaye xel mi ci boppam génn na ci jaamu Yàlla gi. Lu tax? Ndax saytaane ci boppam këf na ko, fëkk na ko, ndax moom mën naa fëkk sa xol ci boppam doo ko gis, ndax yaraakum woo xamee min haysu laa tarawnahum. Waaw, moom yow mi ngi lay gis te yow ci boppam doo ko gis, te mën naa dugg ci sa biir xol ak sa biir xel, daw ci sa deret, ni nga xamee ne loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, nee na seytaane day daw ci jëmmi doomu aadama ni nga xamee ni masalan deret ci boppam noonu lay dawee. Léegi nag julli màgg woogu nga xam ni màgg na ko nag, suñ boroom bëggul seytaane di ci am ab cër mbaa mu ci xañ ab jullit tuyaaba. Foo toll rek yaa ngi wax tudd Yàlla bi, ndax boo ne allahu akbar yaa ngi tàmbali jàng alquran muy xayru zikri, boo sëggee yaa ngi wax subhaana rabbiyal azim ngir wane màggoog suñ boroom, boo siggee yaa ngi sant Yàlla, sami allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, Yàlla képp lañu war a sant ci moo yeeyu ak cant. Boo sujjootee yaa ngi wax ni subhaana rabbiyal ala ngir suufeel ko, wan ko ni ko Yàlla képp mooy aji kawe ji. Saa boo siggee ci sujjoot bi yaa ngi koy ñaan naan allahumma ixfir lii warham nii wastur nii wajbur nii warzuq nii wahdi nii wa'fu anni wa aafini. Waaw, suñ boroom maa ngi lay ñaan yàlla nag ma gindi, yàlla nag ma jéggal, yàlla nag ma may wërsëg, yàlla nag ma jàmmal, yàlla nag ma suturaal. Moo tax julli sax ñu ne dafay yokk wërsëg ak teraanga, ndax ñaan yooyu ngay ñaan suñu borom tabaaraka wa taala ci biir julli daf koy nangu ak boo sujootee. Yooyu yëpp suñu borom tabaaraka wa taala baaxe na ko yonent bi leeral ñu ko ngir bañ saytaane dugg ci suñu mbir ci boppam ngir yàqal ñu. Ndax moom jamono boo xamee ni tudd nga Yàlla te muy dëgg ci sa xol rek, moom day daal di daw ni waa ji dama ko bëgg na yàqal, waaye li feek mi ngi wax lii kat ci boppam duma ko mënal dara. Moo tax ñu bëgg jaam bi di teewlu waxtu jot saa su nekk digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala, ak fas yéene moytandiku noon boobu ak ñi nga xam ne ñoo di ay àndandoom, lu demee ni ko bakkan ak bànneex ak àdduna. Ndax dañu wax ni jamono bi, jamono boo xam ne yaa ngi tër mbir, ñeenti noon yooyu kenn ku ci nekk taxaw di laaj wàllam, jamono boo ko joxee wàllam la ca des nga bëgg ko jox Yàlla, bootul Yàlla du nangu. Bakkan ni la jox ma sama wàll, bànneex ni la jox ma sama wàll, àdduna ni jox ma sama wàll, saytaane ni jox ma sama wàll. Nag yi boo ko feesee noonu ba noppi séddale leen ko, la cay des suñu borom ci boppam du ko soxla. Ki moom lépp soo ko dee séddale ak ay noonam da lay batale ak noon yooyee. Moo tax suñu borom ci boppam moom lépp, nañ ko jox lépp. Waaw, moo tax suñu borom ni wa quumu lillaahi xaanitiin, su ngeen di jóg di julli, mbaa ngeen di woor, mbaa ngeen di aj, mbaa ngeen di def lu man di doon, na ngeen ko def ànd ak toroxlu. Waaw, yaa ayyuha allazina amanu udxulu fi salmi kaafatan wala tattabi'u xutuwaati shaytaan. Suñu borom nee na bu ngeen di dugg ci diine, bul dugg ci diine ba noppi sa mbubb ne ci biti mbaa leen di dugg, waaye udxulu fi salmi kaafa, booy dugg sa diine sa lépp na nga ko jox borom bi subhaanahu wa taala, jébbalu ci moom jébbalu goo xam ni gu mat sëkk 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 la. Moo tax Sëñ Tuubaa na aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu, nee na fam naa saa bopp jébbal ko Yàlla mi nga xamee ni mooy borom bi nga xamee ni amul mbokkaale ci nguuram gi, te lépp ci boppam mi ngi nekk ci loxoom. Su ko defee itam nga féexal sa xol, génne ci lépp loo xam ne sama borom gërëmu ko. Booy woor nga woor ngir jëmmi Yàlla, génne ci bëgg àdduna, génne ci bëgg am po ak i caaxaan, ndax suñu borom ci boppam bind ngir fo. Waaw, am na jenn jëmm joo xam daf doon julli, maanaam di fo ci sikkim bi, ñu di ko wax yonent bi ni bàyyi leen ko, su fekkee ragaloon na Yàlla yaakaar naa du julli ci boppam di fo. Kon fo ak i caaxaan du jikkoy jaam bi nga xam ni dafa jëm ci suñu boroom, te wanewul màndarga woo xam tam day wane ni kii ci boppam suñu boroom ci boppam nangul na ko. Yàlla ci boppam bu la nangulee sa jaamu Yàlla, nit ku dëggu ngay doon, fo ak i caaxaan ci boppam dana génn ci yow. Sëñ Mbay Jaxate nee na nit bu eggee ci Yàlla, fo ak caaxaan ak waxi larax day dañ ci moom. Moo tax sëriñ bi ni nabastu laxa abdan li mawlaayi waxdahu, nee na sànni naa caaxaan nekk benn jaam boo xam ni ñeel naa sa borom. Kon li nga ciy dégg mooy caaxaan ak fo ak mbóosóor yu bari néew si nit ki du fo, néewee su nit ki ci boppam du ree, waaye su baree ba mu ëpp rek day dal di mujj génn la ci borom bi subhaanahu wa taala. Su ko defee nag saytaane def la ni ab coupé ci ay loxoom, fu ko neex ci boppam mu jëmale la fa. Moo tax Ñu bëgg nit ki ci boppam ànd ak pastéef ci jaamu gi Yàlla ci boppam gënal ko léppam. Jamono boo xam ne nag Yàlla ci moom gënal na la sa lépp, la koy dëggal ak la koy wéral ba dara du la ci mën a dindi, moo di nga fab sa tànk teg ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jéem a dox aw doxinam, di jéem a wax waxinam, di ànd ak ña nga xam ni moom la la sant nga ànd ak ñoom, waaye itam bëgg mbooleem jaami Yàlla yi, xam ni ñoom itam ay njobootu suñu boroom la. Saa boo leen di xool na nga leen xool bëtub yërmande ak bëtub ñeewante, bu leen bañ, bu leen iñaane, bu leen xeeb, bu leen doyadi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doy na ci nit ki bàkkaar masalan mu xeeb moroomum jullitam, ndax yow mënoo bind sax aw sang leeñ fel wa gën a tuut mënoo ko, kon Yàlla bind ba noppi nga di ko bañ, donte ab yéefar la sax na nga ko yéene mu tuub dugg ci lislaam. Yonent bi alayhi salaatu salaam bi muy xeex ak yéefar yi ci ndigalu suñu borom ba ñu leen wan, booba la mu bañal mooy bokkaale Yàlla ga nga xam ne ca lañ nekkan, mu bañ ñu dee ca, moo tax mu daan xeex ak ñoom ngir bëgguñu tuub delluwaat ci suñu borom ngir ñu mën a am àjjanay biir ak yu biti. Yàlla na ko suñu borom tabaaraka wa taala ci boppam defal. Koor mi nag bokk na ci li nga xam ne lu mën a defar nit la, moo tax ñu ne bu weeru koor dikkee lu ñuy tënk seytaane moom, nga xam ne daanaka léegi ki ngay ànd rek mooy bànneex ak bakkan, bàyyi lépp loo xam ne si da lay sore sa boroom te di la jigeel safaan ba, ànd ak képp koo xam ne daf lay jigeloo sa boroom te di la jigeel ci boppam aljana. Nga tàmmal sa làmmiñ wi ci boppam wax lu baax, tàmmal say cër def lu baax, jàng ak tabe ngir jëmi suñu boroom, ndax suñu boroom nee na wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika muflihun. Képp koo xam ni dañu la musal ci sa nay bakkan texe nga, nga nekk jullit akkan, moytandiku tam wor, te war xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ab jullit ci boppam du ko def, nee na wax lu dëgg itam ab jullit ci boppam du ko def. Kon nag yooyu yëpp itam bokk na ci liy tax suñu xol set, bokk na ci liy tax suñu jaayante ak suñu borom tabaaraka wa taala marchandise mi ci boppam set, ndax marchandise mi kat moo di julli gi ak woor gi ak jaamu Yàlla gi. Soo ci dugalee wor ak wuruj ak tas yaakaar ak yàq deri jullit yi, su ko defee sa marchandise moomu suñu borom ci boppam du ci soxla dara, ndax dafa àndul ak signature bi nga xam ne mooy tax ñu nangu ko. Waaw, amul signature. Signature bi mooy ragal Yàlla. Innama yataqabbalu llahu min al muttaqin. Suñu borom nee na ñamay nangul moo di ñi nga xamee ni dañoo jëf ba noppi boole ko aku ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy tere suñu borom yi kenn du la ci gis, te yii ma la wax suñu borom ci boppam da koo tere. Lu dem ni ki wor, waaw, wa in yuridu xiyaanataka faqad xaanu llahu min xablu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom nee na ko bu fekkee nit ñi dañ laa bëgg a wor, Yàlla lañ njëkk a wor. Saa boo gisee nit di wor rek xamal ne wor na boroomam, ndax Yàlla da ko waxal ni ko su ma la indee ci kaw suuf ndax di ma jaamu, nga ne ko waaw. Kon boo dikkee topp sa bànneex ak sa bakkan, toppoo yonent bi alayhi salaatu salaam, bu la waxee ci xam-xam nga ni ah, kon koo warate it loola ci boppam wërta yéem kooka, ndax war na boroomam ba noppi, ndax yow yaa si wan ni suñu borom boo mu indee dinaa la jaamu. Kon boo dikkee topp sa bànneex mbaa sa bakkan, topp àdduna ba bañ a jaamu suñu borom, war nga Yàlla. Ki war Yàlla nag saa bu jëflante ak yow dalay war rek. War nag ji koy naa féq la, waaye ab jullit dëgg ci boppam du ko def. Wax lu dul dëgg itam ko zalik. Kon bu ñu bëggee Yàlla nangu koor gi, nangu julli gi, nangu mbooleem luñ koy defal, Yàlla na Yàlla dimbali ba defal suñu jikko ak suñu melokaan, musal ñu ci ay wor, musal ñu ci lépp loo xam si daal luy gaar jaam bi la. Yal na Yàlla defal tawfiq, defal ñu taysiir, defal ñu ndimbalum zahir ak mu baatin, ba yoon ba nga xam ne sa boroom daa bëgg ñu jaar ca ba te buñ ca jaaree daanu mucc tey, daañu mucc ëllëg, daañu bokk ëllëg ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ne way mucc la ñu doon ànd ak moom naan ca Kawsara. Yoon woowu daal Yàlla nañ ko suñu borom tabaaraka wa taala ci boppam jàpp daal. Kon nag julee ngoog, koora ngoog, aj Màkka ngoog, génn asaka ngoog, lu mu ci mën di doon rek nañ fexe ba suñ kemtalaay kartan nu def ko na nga xamee ni noonu la ko borom bi ci boppam sàkkoo ci ñun, te boole kook nag di ko ñaan ngir mu dimbali ñu ci loolu, ndax in yansurkumullahu fala ghaliba lakum, Yàlla ne su ma leen dimbalee kenn ci boppam du leen mën a not. Bu la Yàlla dimbalee not, àdduna du la mën a not, bakkan du la mën a not, saytaane ci boppam du la mën a not. Waaw, Sëñ Tuubaa mi Yàlla dimbali ndimbal moo xam ne kenn weddiw ko, nee na iza katabtu aw xaratu xarfa, xaw ma nu mu ko waxeeti, waaye nee na su ma bindee rek mbaa ma jàng aw araf, nee na Iblis fawran ma amaan taxawal ni Iblis moom day daw. Waaw, Iblis day daw. Seydina Omar ibnul Xataab ak dëggu ak pasteefam moo tax mbedd mum jaar saytaane ci boppam du fa jaar. Loolu nag niñ koy mën a xamee, nit dana dëggu ba boo fekkan ay nit ñuy caaxaan, boo leen yulub ci seen biir ñu bàyyi loola. Boo leen fekkan ñuy jëw, saytaane moo leen koy defloo, ñu bàyyi loola. Soo leen fekkan ñuy feccee ka dakk sa di def na ko su dul noonu, nga dal di gis ñu ni pat dal di taxaw. Soo fekkee ay góor ak jigéen jaxasoo di wax na ko su dul noonu, soo agsee ci seen biir mbaa nga romb leen, lu ñu bëgg ci boppam. Ndax lu tax? Yow yaa toll ci maqaamam saytaane ci boppam daf laa ragal. Kon ki nga xam ne moom saytaane daf koo ragal, moom bu beru it saytaane du man ci moom dara. Kon nag ki nga xam ne dafa mel ni man, nga xam ne saytaane daf koo miin, li ko war mooy mu dem ànd ak nit Yàlla yi nga xam ni saytaane ci boppam ñimewu leen guddi, ñimewu leen bëccëg. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ni fa kullu man qabla wusuli i'tazal fa lam yurabbihi murabbin qad kamal fa innahu yaqudu fi bahri rada wala yuminu shay'in abada. Nee na képp koo xam ne dangaa beru dem doyloo sa xam-xamu bopp, mbaa sa jaamu Yàlla bopp, mbaa nga ne man xam naa li ma ta xam, ci eggoo ci Yàlla, àndoo ku la eggale, nee na yaa ngi xuus ci gu géeju alkana. Li annahu yaqulu cheytaan wa nafsu wal awaakama ama, ndax nee na noonu yi rek ñoo koy womat, cheytaan ak bànneex ak bakkan. Waaw, ndax moom egg ku egg ci Yàlla nag ba Yàlla récupéré la, noonu yooyu moom mënuñu ci dara. Waaye soo nekkee ci diggante bi nag, eggagoo ci suñu borom, maanaa muccaguloo ci xëccum saytaane ak bànneex ak bakkan. Moo tax ñuy wut nit ku baax di ànd ak moom. Wa laazimu ma laa yasaalu aabida li rabbihi ila huda qaida. Na ngeen taqoo ku baax, jaamu ko Yàlla boo xam ne leen xëcc jëmale ci suñu borom, ndax Sëñ Tuubaa nee na kooku moo ki lay xëcc womat jëmale la ci ak dëgg. Ki nga xam nag du jaamu Yàlla te dafa ñeme Yàlla, soo àndee moom dalay alak, dalay alak, ndax dafa am jikko ju ne ci moom joo xam ne jikko seytaane te kutiba alayhi annahu man tawallahu fa innahu yudilluhu wa yahdi ila asaabi sair. Gis nga seytaane, Yàlla ne nag képp koo xam ne da nga ànd moom ci dëppoo dana la yóbbu sawara. Loolu it di nga ci dégg ne kon waaju baax ku ànd ak moom te dëppoo it dana la yóbbu aljana. Al aksu bil aks. Yal na Yàlla defal jàmm, defal leen ko, defal ñu dégg topp. Lu ci jum ñu ngi koy sant suñu boroom. Waaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ki loon doon defal waxtaan seen mbokk Ibrahima Khalil Niang. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير.